Diine ñi nag bu ñu ko waxee, waxuma tarixa yi, tarixa du diine. Loolu moom saye boo ñu gëm ko, saye boo ñu bañ koo gëm, ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga bañ a gëm. Tarixa Yàlla wàccewu ci téere, yónni wu ci yonent, du ci dekkal nit di ko laaj àllaaxira, kenn du ci àtteeg nit.
Yowmal xiyaam kala fay dig lam la fa dig tënewu la fa, ndax dafa am dossier comme yow. Tribunal avocat bi ki nga jàpp avocat tem te ñu woo ko mu am procès comme yow, daf laa talab plaidel. Laa yatakallamuun illa man adina lahu Rahman.
Bu ngeen bëggee jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné, bés cloche de notification bi. Jaajëf, barakallahu fiikum.
Boo xam maa ngi koy ñaan rek, yéen ñëpp ngeen ñaan Oustaz Alioune Sall, daje jar na ñëpp dajale xaalis jox ko mu bàyyi fatwa. Waaw, mu bàyyi ubbee gu muy ubbee masala, ndax amul benn masala bu mu ubbee ci diine wala ci fiqh boo xam ne amul lu mu yàq. Ci li ma yëg man, ñi koy ñaan rek mu yem ci yenn comédie yi ak yenn conférence yi ak yenn animation yi, mais masala yi muy ubbee ci diine ci sëriñ sépp noppi ci erreur la. Léegi nag.
Sëñ Cheikh, jigéen ci këram di sëy, dara waru ko fa.
Moom ku jigéen ki.
Xanaa sëy. Togg, yàq, root, paase, yooyu yëpp suñu aadaa ko sant jigéen tem nangu ko.
Mais sariya obligé wu ko.
Non.
Bu ko defu doon tamit sariya du ko tëpp daal.
Déedéet, déedéet. Ba dama ci yenn réew fi nekk ni góor ñee koy def.
Bu dee dëkku naar yi góor ñooy nduggee.
Ah, très bien. Léegi alayhi salaatu salaam ku ma saan ay ca soxna ya, moom pour bañ ko day ñëw toog. Ngay togg mu toog. Bu wekkat tamaate mu wekkat. Bu raxas bool mu raxas, moom daal yàgg moom a ko jàppaloo li fekk nodduñu nag.
Fii de boo fi defoon ñu ne góor waañ nga.
Bu noddee mu dem. Donc góor goo xam ne dañ laa may jabar, yaa ko yoral loolu, yaa ko yoral dépense. Ah, wa ala al mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna.
Ndeysaan.
Kon góor moo war a yor dépense. Dépense bi daa war a mat. Di ko joxe ci xol bu féex. Bu fekkee joxe dépense weer moo arrangé ndaw si, de ko jox weer bi yëpp.
Bu dee chaque jour, chaque jour.
Waaw, bu fekkee semaine moo ko arrangé, de ko jox par semaine. Bu fekkee chaque jour la moo ko arrangé, de ko jox par chaque jour.
Bëgg naa tabal foofu benn laaj, oustaz. Ndax jànq bi nekk ci kër gi, borom kër gi moo am droit fay ko?
Waaw, li doon yoon. Li doon yoon mooy borom kër gi moo am, moo koy fay. Waaye ñun fii dañoo defee ne comme ndaw see war a togg, kon moo war a fay. Waaye bu fekkee ndaw si dañoo gis ni ci sharia ñu ne togguloo wuñ ko, kon su boobaa ko góor kee war a fay. Léegi ñun suñu aada, wax dëgg Yàlla, xaw na rafet ci wàllu bu ma xam ne jigéen ji moom jàpp na ne moo ko war a def. Léegi moo bàyyi mu di ko def, dana am tuyaaba. Waaye nag génne dépense nag moom waru ko moom. Jëndi gaz bi waru ko. Déedéet.
Fay courant waru ko.
Fay courant waru ko, ndox. Yooyu yëpp waru ko. Góor ki war a def yëpp. Waaw, ndax dafa wax ne li rijaali wa nu ko waxee tuwaay, arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa bima faddala ba'dahum ala ba'd, daf ne wa bima anfaqu. Wa bima anfaqu Min amwaalihim.
min amwaalihim.
Mooy kon nañ ñëpp ñeme dépense bi. Léegi nag àdduna si, sëñ Cheikh, nit day am jabar, war a jënd gaz, yorul xaalis, ndaw sa jënd gaz nga fa ko ba faw.
Kon daal li ba dégg li wax mooy góor ñi bu leen essayé dara, loo essayé ñu far ko bàyyi.
Ah, bari na ci de, bari na ci de.
Waaw, loo essayé ñu far ko bàyyi.
Ak ci bari.
Ndeysaan.
Loo def tey, maanaam lu mu war a def, nga wutu ko ca def.
Ndeysaan.
Xam nga daa war a wax waa góor, waa kumba, merci. Du dëgg? Bu amee delloo la. Déedéet, da ko yël ba di bàyyi la ko.
Te néewaan na góor ñi def seen jabar fay ko de.
Ey.
Góor ñu bari bu ñu seen jabar xaalis duñ ko fay.
Bu leb sa jabar 200 000, saa bu ko waxee ay ga yàqu. Saa bu ne sama rek ay ga yàqu.
Te ate bor ak fay.
Ate ba rek fay.
Ndeysaan.
Yàlla nu Yàlla dimbale.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Daaru Sunna yëpp, nuyu nañ leen, di ñaan Yàlla na nuyoo bi fekk leen ci jàmm, fekk leen ci melokaan yu gën a rafet. Di gën a fetal ci nuyoo bi mbokk mi nga xamante ne moom lañ fekk ci bunt bi, muy Cheikh Mouhammad. Macha Allah, sa taxaw seetlu bi am na solo, am na solo, macha Allah. Ñi si yokk lu tuuti rek mooy Oustaz Alioune Sall ci boppam am na fi aay yoo xamante ne su ko yeggale woon rek jàpp boppam, ndax liggéeyu kër moom jigéen moo ko war a taxawee. Loolu mooy Alxuraan, mooy sunna, mooy doxalinu salaf. Aaya ba mu wax ni wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna, dafa taxaw waaye dafa war a yëggal. Yàlla dafa ne bil ma'ruf la wax, bil ma'ruf la mooy bil ma'ruf. Su firiwoon bil ma'ruf dina xam ne kat liggéeyu kër moom bil ma'ruf la Yàlla wax. Ma'ruf day dellu ci aada, ci nu ko aada bi xamee, ci nu ko nit ñi xamee. La leer. Luy ma'ruf Dakar ak luy ma'ruf Washington du benn. Luy ma'ruf Dakar ak luy ma'ruf dëkk ba du benn. Moo tax Yàlla wax fene wa ashiruhunna, na ngeen nekk ak ñoom lan bil ma'rufi, ci njekk. Njekk nag aada moo koy définir. Aada mooy ñun de lii mooy njekk fa ñun, lu ñëpp dëppoo ne mooy njekk fa ñu fa waa Dakar. Da ngay fekk waa Njàmbur léeg-léeg mën nañoo bañ a dëppoo ne mooy njekk fa ñoom. Léegi nag ku nekk nag li nga jàppee njekk, Yàlla suñu borom ci loolu lay ànd ak yow. Moo tax Yàlla ne wa ashiruhunna bil ma'ruf, na ngeen nekk ak soxna yi bil ma'ruf si njekk. Bu mu andi ci moom dama ngi naan wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna, waaye bil ma'rufi, ci njekk. Njekk bi ngeen xam li ngeen dëppoo ne mooy njekk. Borom kër gi war na ko ci kaw njaboot gi, rizquhunna seen wërsëg, seen dund, wa kiswatuhunna ak seen solin, seen solin, seen lu ñu sol, bil ma'ruf lépp mu tegu ci njekk nag. Nga gis ni Yàlla suñu borom dafa day bàyyi xel njekk, day bàyyi xel maanaam aada ci boppam, aada bu rafet. Lu nit ñi jàppee njekk, islam da ci bàyyi xel, da ci bàyyi xel. Bu fekkente ni jóge na fële dem jël li nga xamante ne moom la naari jàppee njekk, fekk ñu jàppee ko njekk, ñun boobaa ñun kenn du ci Siise. Ku nekk li nga jàppee njekk ci lañ la Siise. Loolu c'est très important. Moo tax ma ne aaya bi su ko continué woon rek mu jàpp boppam, ndax luy njekk fa naar yi mën a bañ a nekk njekk fa ñun ñii, luy njekk fa ñun ñi mën a bañ a nekk njekk fa naar yi. Ku nekk sa tolluwaay ci la Yàlla suñu borom di àttee. Ku nekk si sa tolluwaay la Yàlla suñu borom di àttee. Voilà. Kon macha Allah, yaakaar naa lii laa doon dolli ci affaire yi nga xamante ne andi nga ko. Macha Allah, am na solo trop, am na solo trop, leeral na ko. Mais Alxuraan ci wa dafa ne comme noo ko waxee, wala hunna mislu allazi alayhinna, waaye bil ma'ruf. Wala hunna mislu allazi alayhinna, bépp droit ak bépp devoir, bi ma bépp droit ak bépp devoir bu ñu am si ñoom rek, ñoom am nañ lu mel noonu si góor ki. Lépp nag bil ma'ruf day tegu si njëkk nag. Njëkk mooy lan? Njëkk aada moo koy définir, njëkk jamono moo koy définir. Comme luy njëkk fa ñee mën na bañ a nekk njëkk fa ñun, luy njëkk fa waa Arabie Saoudite mën na bañ a nekk njëkk fa waa Sénégal. Comme loolu moom na ko réeree. Moo lislaam yomb naan lislaam wax na rek, loolu yombul. Lislaam day bàyyi xel jamono yi, day bàyyi xel tolluwaay yi. Aha, kon na incha Allah liggéeyu kër moom kay dafa bëgg a rafetlu la jigéen ñi rek ak bëgg lu leen neex. Waaye xam nga ni buñ ko laajoon, waaw, parce que ñaar moo am. Bu fekkente ne nee nga Yàlla suñu borom santul jigéen ñi togg, sant leen fóot, sant leen root, ñu ne waaw, lan Yàlla suñu borom sant jigéen ñi? Na ko tontu, na ko tontu, du ko tontu mukk. Na andi aaya boo xam ne day taxaw ne jigéen lii la war taxawee ci kër, fii la commencé, fii la jeexee. Boobu aaya du ko andi, boobu xadis ko andi. Comme am na ñoo xam ne Yàlla suñu borom da koo bàyyee aada moo koy définir. Li Yàlla suñu borom bàyyee aada na ba aada définir ko, boo jugee fële bëgg mbubboo lislaam ngir tere ko, da nga ñu andil aaya yi nga xamante moo ko jàngale. Moo tax dafa yomb lool, mën nañu ko tontu bu gàtt. Waaw, d'accord. Bu fekkente ne Yàlla suñu borom santu jigéen bu root, sant ko mu togg, sant ko, waaw, loolu kan la ko Yàlla sant? Mu génne aaya ba, doo ma ne góor la koy andil de, parce que aaya mu nekk di wax noonu moom Yàlla wax ci root ak ci fóot mu ñëw si beneen. Su nekkee da nga naan ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa'i bima faddala allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwaalihim, wa bima anfaqu min amwaalihim, wa bima anfaqu, nga bëgg naan comme bima anfaqu, Yàlla anfaqu moom firiwul root, déedéet. Anfaqu firiwul togg, anfaqu firiwul liggéeyu kër yi, fobeere ak bale, firiwu ko de. Yàlla dafa ne bima anfaqu, joxe moom dafa leer. Góor soo xëyee joxe sa dépense, wàcc nga. Léegi dépense boobu nu ñuy def ak moom? Yàlla waxu la ci, Yàlla dafa ne boobaa yéen bil ma'ruf la Yàlla wax.
Li aada bi xam njëkk, luy njëkk Yàlla mu dox leen si njëkk la Yàlla wax. Yàlla dafa ne wa ashiruhunna bil ma'ruf la Yàlla wax. Noppi nag. Léegi nag bil ma'ruf dafa yaatu firi lu baree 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 bari. Comme ñi nga xamante ne ñooy nekk naan jigéen fóot waru ko, togg waru ko, bale waru ko, fobeere waru ko, dañ leen laaj waa la Yàlla suñu borom wax lu war jigéen ci kër, nañu ko andil, nañu andil lan la Yàlla suñu borom wax lu war jigéen ci kër, nañu ko andil. Ñu andi jàng aaya ñu firi ko ñu dëgg, jàng xadiis yi firi ko ñu dëgg, duñ ko mës a andi. Comme doo fekk nit ñi nekk ci lu wér lu jub, bëgg leen nga bëgg leen fa jëlee ci loo xam ne tegoo ko fenn. Comme dëgg-dëgg dafa yéeme nag, wax dëgg nit ki su nekkee dem nga ba am fuñ la teg, am lu lay xoole, loolu ñu lay xoole war nañ ko gis yow jamono ju nekk, loolu fuñ lay teg war nañ ko déggee jamono ju nekk. Waaye bu fekkente ne dañuy xaaree ci ngay wax ci lislaam, te ku wax lislaam rek sa xel dem ci Alxuraan sunna ak doxalinu saxaaba yi, ngay yow ngay andi nga bàyyi fi Alxuraan, bàyyi fi sunna, bàyyi fi lu julli ñi dëppoo di wax ci say bëgg-bëgg, dëgg-dëgg trahison la. Yàlla na ko Yàlla delloo si, waaye trahison la de. Comme nag na leer, képp ku ñu ne Yàlla suñu boroom santul jigéen ñi togg, santu leen fóot, santu leen liggéeyu kër, dañ ko war a laaj waaw lan la Yàlla suñu boroom santul jigéen ñi, dëggul ko. Sant leen dara, ñu ne comme nag kan moo war a togg, bu nee góor ñu ne fa la ko Yàlla jàngale, na ko andi. Ban aaya la Yàlla ne bu togg jotee góor a jàngale, góor mu war a fóot? Ban aaya la Yàlla ne bu fobeere jotee góoree fobeere? Ban aaya moo ko wax? Bu benn aaya waxu ko. Waaye Yàlla daal fan la, ndax Yàlla dafa xam ne ay borom xel lay waxal, Yàlla ay borom xel lay waxal. Ba Yàlla newee wa ashiruhunna bil ma'rufi, ci la wàccoog ñun, na ngeen nekk ak soxna yi si njëkk. Luy njëkk nag ñooy toog na waa lan mooy njëkk la mu loo xamante ne wax boo tëdd wax dëgg Yàlla xam nga lii moom njëkk la moom, loolu la Yàlla wax. Waaye ne ko fa naan bale bi kii moo koy féetewoo, gaz bi togg bi kii moo koy féetewoo, rot bi kii moo koy féetewoo, déedéet. Yàlla suñu borom bil ma'ruf la wax. Les ma'ruf mooy lan? Su nga fiiree rek noppalu. Comme incha Allah laa doon incha Allah dolli ci commentaire yi am na solo nag tox bu baax a baax a baax. Soo ma envoyé sa vocal bi en privé dina ma neex. Hada wa billahi tawfiq wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla defal jàmm te defal na ko, ñaan Yàlla defal sutura, teraanga àdduna ak alaaxira. Yaakaar naa ñoo dégloondoo kàddu Oustaz Alioune Sall yooyu mu doon wax ci jigéen dara waru ko ci këram, moo xam du togg, du fóot, du paase, du bale, du raxas ndab, du dara lu ko fa war. Loolu nag ay kàddu Oustaz Alioune Sall la, du kàddu diine ñu ko Oustaz Atoumane Samb doon waxe, du kàddu loo xam ni jàngale bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, du kàddu loo xam ne jàngale salafu saalix aslan. Loolu moom daanaka moom mi ko wax sax boo ko laajoon sa kër ndax say soxna dañuy xëy duñ def dara, amaana tontu bi mooy déedéet, am na ci lu ñu nekk. Loolu nekkul kàddu goo xam ne Oustaz Alioune Sall waroon na koo génne, ndax njëriñ li daa bëriwul te lim mën a yàq daa ëpp. Nit boo nekkee ci pénc am nga am fa kàddu, war ngaa xool kàddu yi ngay génne, ngir sab kàddu day def ay jeexital suñu bëree bëri, mais ne indi ay polémique. Loolu lu motoon bàyyi xel la. Waaw, te moom dafa nekk am yenn oustaz yoo xam ne ay moroomam lañ ci âge, daanaka moom la ñuy xaar su génnee rek ñu am lu ñu wax. Kon loolu warul leen may lu ñuy wax, ala rawatina ci bunt bi nga xam ne da ko ubbee ci télé di ci wax jigéen dara waru ko, mel ni ku ñàkk xam histoire, mel ni ku ñàkk xam jàngale bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak ku ñàkk xam ay saxaaba Yonent bi niñ daan doxale, mel ni sax ku ñàkk xam kii doomu Yonent bi di Fatima nu mu nekke woon ak Alioune ci kër ga. Moo tax Oustaz Atoumane Samb def na audio bu am solo historiquement ci jigéen ñi niñ daan nekkee ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam naa ko soxla audio boobu mooy gën a matale, ma transféré la ko incha allahu rabbi. Waaye boo demee ci ngiru Malik, kenn ci kàngaami di Abu Marwan Abdul Malik ibn Habib al Andalusi, ci téere bi naan Alwaadixa min as-sunani wal fiqhi, indi na ci yaa Aïcha xadis bi nga xam ni rod na, subhanallah, waaw, yaa Fatima, waa tam yaa Aïcha lool sax, Fatima bint Rasul alayhi salaatu wassalaam, moom moo doon gérer liggéeyu këram, Moo ko doon gérer liggéey bi, moo doon soq ko dëbb ko bojj, mu dem ba loxo yi commencé bët. Xëy nashtaki mam demee na ci yonent bi muy jàmbat loolee, maanaam muy jàmbat liggéey bi nga xam ne moom la liggéey ci këram. Yonent bi alayhi salaatu salaam atte leen, xakama bayna Fatima wa Aliyu, mu atte seen diggante. Mu ne Fatima, liggéey kër gi yow la war nga taxawee ko, Aliin yaa war a xëy sàkku ci dépense, waaye liggéey bi Aliin dee ko ci jàppale. Aussi itam mu am ay azkar yum leen jox ne leen dinañ baax ci yéen, amaana mën na leen defal xéewal ngeen jël li nga xam ne mooy booy kuy gérer kër gi, femme ménagère. Ci loolee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam doomam ci boppam dafa ñëw di jàmbat loxo yi bët. Waaw, loolu la jàmbat, mu ne ko yaa war a gérer liggéeyu kër gi. Kiñ naan Asma soxna Zubayr la, moo nekkoon di taxaw liggéeyu këram, waaw, di ko toppatoo. Nee na Zubayr fi mu daan takk fasam, moom moo daan defar, moo daan maanaam moo daan nettoyer place ba, moom Asma moo daan nettoyer place ba ci fas bi bu cabinet ba pare mu bale ko, mu dem wutali fas bi lum lekk ak lum naan. Te nee na diggante bu mu daan ndox wuti lekk ak naan mën na 3 kilomètres. La hawla wala quwwata illa billah. Lii lu doy waar la, maanaam nii la daan def moom Asma, da daan dox diggante boo xam ne mën na 3 kilomètres pour fasu borom këram mu jox ko lum lekk ak lum naan. Te yonent bi mu ngi ci doon gis, waxu ci dara. Asma bintu Abubakar Siddiq, doomu Abubakar Siddiq, lim daan def ni yonent bi alayhi salaam mu ngi ci daan teg bëtam, papaam mu ngi ci daan teg bëtam, te kenn waxu ci dara, waxuñ ko lii waroo koo def wala bàyyi ko, waaye waxuñ ci, yonent bi dafa saxal lu mel noonu. Wa kadhalika ki nga xam ne mooy Jaabir, moom xadisam yooyu nekk Sahih Buxaari daanaka moo gën a leeral mbir yi. Jaabir ay waajuram dañoo génn àdduna ba ko fekk ay sëram plus de neuf rakk mu ñu ba ko fi. Jaabir dem takk soxna, ba mu takkee ne ki mu takk jeeg la, du jànk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko, Jaabir laaj ko kum takk, Jaabir ne ko ab jeeg laa takk. Yonent bi ne ko lu tax takkoo ab jànk muy foo ak yow, waaw, di da xam ne day neexoo ak yow. Jaabir ne ko kii ma sama waajur dafay bàyyi ay samay rakk yu jigéen, te bu ma takkee jànk day tolloog ñoom te du leen mën a gérer daal. Waaw, yonent bi lu mu ko wax, afakta, maanaam li nga def noonu noonu la, maanaam fi nga teg sa loxo foofu la. Waaw, liñ naan foo wokk foofoo xasan delloo fa sab loxo, waaye Jaabir fi mu wokk noonu moo xasan. Yonent bi ne ko afakta, li nga def noonu baax na. Imagine toi ku fi bàyyi ay doomi jigéen, moom ay rakkam boo xam ne bu góor mu takk soxna soo xam ne day tolloog ay doomi jigéen. Loolu pour ñu neexoo souvent problème la, bal nag des fois mën na am ñu neexoo, mais lu ci ëpp dañuy jiwoo, ndax des fois xale yi bu ñàkkee yar mën nañ koo defloo lu leen neex, toog di ko sant yoo xam ne amaana ñoom mënoon nañ koo def, bu ko defee mu indi problème. Moo tax Jaabir lu mel noonee moom la def. Yonent bi ne ko li nga def noonu baax na,